Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi safo Dental TV, La Tigresse mu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen kontaane bu baax a baax. Ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy Tëngéej nag, fekk fi un grand champion, muy kan? Ki nga xamante ne moom mooy Papa Yade, bokk ci écurie Lebougui gi. Mbër, nuyu naa.
Waaw, maa lay fay soxna si, di la nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna sunu maa fi ma dëkk ñu naan ba Tëngéej daal, nuyu waa Tëngéej bu baax a baax a baax. Waa jëf.
Ok mbër, boo doon wax kan mooy Papa Yade, lan lay doon?
Waaw, Papa Yade benn gune rek dëkk Tëngéej fii nii. Waaw, di daan dooleem, xam nga, nekk si métier bu ñu naan làmb daal. Waaw, mu bëgg ko yàgg ko topp daal, xam nga. Tamit Papa Yade mu mag maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Du nuyu Sénégal, xam nga. Papa Yade moom maa ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi mu gudd fan, am wér-gu yaram bu baax a baax. Di gërëm samay mag yu baax a baax, ay Ronaldo mi toog, Ronaldo maa ngi koy gërëm bu baax, sama mag la, ay sonn si man, ku baax la si man daal. Di gërëm ay amane, xam nga. Waaw, di gërëm ñëpp daal. Waaw, di gërëm ñëpp, sunu maax ñi may àndal tamit, ay Modou Faye, Jibi, gars yi daal, bàyyiwuma kenn, bu ma limee rek damay juum. Gars yi sama ginnaaw ñi ñëpp, waa penc mi, waaw, di bëgge ñëpp.
Ok mbër, gis daaw ñu gis ne da ngaa def exploit, daa di am benn combat boo xamante ne da nga ci tase woon ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné, nga daal di koy daan. Combat boobu mystique nga ko daanee wala da ngaa gis ne mbër boobu yow yaa ko mën a ñëw wan ko imposer ko sa doole?
Waaw, moom làmb moom làmb la rek, parce que xam nga sport la quoi. Waa Boy Djiné dañu boole, xam nga, ñu dégg suñu ne, mais ñoom xamuñ ñu woon quoi. Waaw, ñu ñëw bëre ko si fair play, yàlla may ñu si ndam, ñu di ko sante, di ko ñaan moom bu amaatee combat yàlla ko yàlla may ndam, loolu kese la woon. Waaw, xam nga ñu ngi suñuy entraînement daal. Waaw, bàyyiwuñu, ñu ngi si daal, wax dëgg yàlla bàyyiwuñu, di physique bu metti, di jeexal saison bi ñu jublu nii daal, si luñ jublu nii lañ nekk nag ainsi nii mooy saison bi nii incha allah. Waaw, si lañ nekk.
Ok, dañoo gis ne tamit ñu ngi la doon tëggal combat ak ki nga xamante ne moom mooy nu mu tudd Moussa Ndoye bi fële nga xamante ne moom mooy écurie Fass. Ñu gis ne da nga rejeté combat boobu, ragal moom moo tax nga rejeté combat bi wala lan moo waral nga rejeté li nga xamante ne moom mooy combat boobu?
Non, ragal jeex na, bi ma demee ba dugg si làmb kay la ragal jeex, parce que xam nga bu ma demoon bay am lu may sóor si làmb wala may ragal, kon du ma takk sama ngemba, kon heure bi yaa xuus laay doon, kenn du ma dégg, kenn du ma dégg si làmb, kenn du ma xam si làmb. Mais yàgguma si làmb, mais maa ngi def samay jéego, xam nga, di def samay preuve, xam nga, nekk sama ruq di daas daal fanaanal. Combat boobu noonu man damay bëree supporter, man damay bëree supporter parce que fii Tëngéej la quoi, xam nga, Tëngéej la te benn gars yi man lu leen neex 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 na ma, luñ bëgg bëgg naa ko, luñ bañ bañ naa loolu, ngir ñoom dañuy sonn si ñun. Bu ñu amee combat ñoom ñooy jël seen xaalis di ko def si ñun. Buñ nañu jëlal lii dañuy jël loolu, buñ nañu bàyyi lii ñu bàyyi loolu, ngir bàyyi ñun, xam nga, buñ geesoo rek gis suñuy supporter tamit. Am na lu bëri loo xam ne buñ siy dugg dañ ko war a yëga ndox ñoom. Waaw, parce que ni ku nekk am nga kilifa. Waaw, loolu kese la, mais du ragal du dara, amuñu lu ñuy ragal quoi. Waaw, noonu la demee, billaahi amuñu lu ñuy ragal.
Parce que boo déggee nit ñi dañ naan da nga ragal ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndoye moo tax jëloo ko, parce que Pape Ndoye gis nañ ne macha allah dafa mën a xeex, ba ci combat bu mujj bi mu am rek daf ci def kaawoo. Loolu moom moo waral ñii di nekk sa ginnaaw ñu ne la bul jël ki nga xamante ne moom moo Pape Ndoye wala.
Mais xam nga làmb dafa garaaw, dafa bëri ay version, bëri ay wax, làmba wax a ànda, buñ ne làmba coo moo tax. Xam nga ku nekk ni ngay waxee, kii dafa ragal, kii ne nangam, kii ne nangam, mais ñun ñi ñu xam xam nañ ñu, mais ñi ñu xamul lu ñu mas a xam, mais ñi ñu xamul nag ci kanam la ñuy gën a xam daal. Dañuy ñaan yàlla rek cat bi bàyyi ñu fi, xam nga, cat li bàyyi ñu fi, yàlla ñu cat maytu daal, yàlla ñu cat seexlu, loolu la ñuy ñaan rek, yàlla nañu yàlla waaw cat seexlu daal si barki Seydina Muhammad. Parce que nit bu la cat duggul rek li ngay def na ngay gën a mën a def. Ñun loolu la ñuy ñaan yàlla, yàlla ñu cet. Ñun moom ay élément Serigne Touba lañ, faale ñu sa ay leneen ak leneen ak leneen, yar teggin daal la ñuy demee, mais yàlla ñu cet seexlu daal ba Serigne Bamba. Mais amuñu lu ñuy ragal, ku dëgg si taatu pere bi amoo looy ragal. Man lébu laa, dëgg si taatu pere bi, fowee fii si taatu pere bi fii, man awma lu may ragal sama àdduna. Sama combat andi nag dama si bëgg a reeral waa Sénégal ñu xam. Samay supporter ñoo ne xamuñu anti kuy anti, mais anti benn mbëru Grand Dakar la, nangam ak nangam, bëgguma sa di tudd ay tur di cité, xam nga, di wax nii, mais dama leen di leeral pour ñu comprendre. Ñu ne ma anti nangam ak nangam, bëgguñu ko, kooku xamuñu ko. Samay supporter lu ñu bañ bañ naa ko, lu leen neex neex na ma, loolu kese la. Ñu ne ma bugg a jël kooku xamuñu ko, loolu kese la. Mais sama combat gars yi ñu ngi koy wax, am na gars yu bëri ñu ngi may wax, ay Tapha Mbeur ñu ngi leen ngay wax. Combat yooyu noonu ay combat de choc la.
Parce que man dama def samay preuve, daan fi ay champion, ñu ngi tey di bëre ay grand combat, nekk seen yoon. Kon man samay supporter dañ ma bëggal lu baax quoi, moo tax ñu du ma maytuloo yenn yi. Du ragal du dara, mais xam nga làmb dafa metti, mënoo bëree say morom yëpp. Ko am 8 combat baay, xam nga 6 combat, kon amoo looy ragal si làmb quoi. Say mag nekk si ginnaaw, ñu mel ne ay Ronaldo, xam nga ñooñu nekk say ginnaaw, kon looy ragal si làmb baay? Man aw ma lu may ragal si làmb. Xëy na wax ji la nii rek, ñi di wax lii, ñi di wax laa, ñi di wax lii, ñi naan xeex-xeex, mais ñi xam Papa Yada xam nañ Papa Yada, mais ñi xamul Papa Yada duñ mës a xam Papa Yada. Te damay ñaan Yàlla rek, kon li ma ñaan sànq, Yàlla nañ cet seexlu, après la ñuy comprendre. Saison baa ngi nii yàggatul, xoolal sama kanam gi baay, xam nga ragaluma loolu, maa ngi si kawam di boxe, di xeex, di contact, di def lépp, bàyyiwuma dara. Saison bii nii nii dañuy gën a comprendre. Yàlla nañ Yàlla defal tawféex rek. Dañ ma jox champion yi, ay ma gars yi ñu ngi fi, dañ ñëw bay bayee tudda tur, mais ay mbërëng fii, ay Mama Lamine gars yi, ay Tafa Mbër gars yi, ñooñu samay adversaire yu baax lañ.
Ok mbër, yow tamit ñiñ lay tànnal ñëpp, ñoom aussi tamit ay mbër lañ, ay champion lañ, parce que rejeté nga ki nga xamante ne moom mooy Papa Ndoye, ñëw rejeté waat ki nga xamante ne moom mooy anti, parce que yaakaar naa ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye moom moo ko tëggoon ba ñu jàpp ne da ngeen di bëre, ngay ñëwaat say ñi nga xamante ne ñoom ñooy say entourage daal di bañ kooku ne doo ko. Est-ce que gisoo na yow da ngaa ñëw pour choisir ñi nga xamante ne ñoom ñooy say adversaire pour mën a yéeg ci kaw wala demeewul?
Man sama premier combat nu ma jox benn mbër mu ñu naan Turbo. Turbo bëri na ñaata grand combat? Bëri na trois grand combat. Man boobu aw ma combat, boobu mooy sama premier combat. Ñu bëri Turbo bi ñu taxawee si stade dañ ne kii moom, man booy bi ñu tëgg combat bi dañ juum, ki bu jàppee booy bi da kay lem. Kon man aw ma lu may ragal si làmb. Man sama man ba léegi nii, ba bi ma commencé bëri rek ba léegi nii, benn combat laa ma sa am mu yomb, jégaluwaat ma Papa Boy Djiné laa ma sa am mu yomb nii, ma xam ne lii du combat. Mais ñi ma bëreel si ginnaaw moo gën a tar. Pàccaam bi baasa moo daan kan, moo daan caat mu yof. Pàccaam maa ko fi daan, benn defet la am. Combat baa ngi nii sama portable, boo bëggoon ma tegal la ko léegi. Barki Serigne Bamba, ta mu ngi nii si yoonam di bëre, xam nga. Kon ñun ragaluñu, mais làmb dafa am yoon. Ñun waa Tëngéej dañ sonn si làmb ngir fi ñu dëkkee la. Banlieue bi ñoom dañuy dund làmb, mais fii ñii dunduñu làmb noonu ngir jàppale bi dafa des. Fi yaay jàppale sa bopp, di rey sa bopp, di reyante, di dóore, di daan, di jóg, di dégg lu ne. Mais bu fekkee fa la ñaari combat ñu jàppale daan la, bàyyi xolal gars yi fët fët ñu lijjanti lay papier, nga dem yokk doole ñëwaat. Ñun amuñu loolu, kon dañuy def nanga nanga, jël suñu temps. Xam nga ñun ñooy jàppalante suñu biir, te ay ndaw lañ, ay xale lañ. 92 laa, xam nga xale bu ndaw laa, am naa ay mag, maay sama caatu yaay bu góor. Kon dama war a def nanga bañ a yàkkamti quoi. Te gars yi dañ ma bëgg, damay am combat, booy bàyyi faale lu ne la ñuy daj, xam nga di daj lu ne samay combat, di maajaali, xam nga ñuy dégg lu ne, mbër nangam, mbër nangam, terewul boobu ba léegi bàyyiwuñu. Kon am na yoo xamante ne ni tamit, xam nga dañ jël suñu temps quoi, bañ a yàkkamti. Ñun amuñu lu ñuy ragal si làmb, suñuy preuve a ngi tegu. Foo dugg da ngay xam ne kii nii budul Papa Boy Djiné moom sax, ñun yàgg nañ dugg sur internet nii suñuy combat. Moussa Gueye, déggoo li ma la wax de, bi mu defaree sa waay leere tigre naan booy bi dañ ko bàyyi xel. Combat boobu bi mu toogee, Moussa Gueye invité ko booy Turbo, mu ne ma Papa Yada ñoo war a bëre xeeñ xeeñ xeeñ. Boobu Moussa Gueye mu ngi koy tagg affaire yooyu noonu, mu nekk si yoonam. Man maa ñëw nii mu bëri sept combat ma soon am defet, ma maa ñëw daan ko Turbo. Papa Djiné xëy na combat bi moo gën a siiw rek, moo tax gars yi yaakaar ne, mais mbër yaa gën a fi bëri combat yu gën a tar yooyu noonu. Papa Yada ku ko gëstu nga xam ne benn combat masul yomb, sama combat bi moo mës a yomb bi mujjee nii, xam nga. Mais man maa ngi samay entraîné, di contact, di def li ma war a def, di féey, di def lépp, bàyyiwuma dara. Waaw, ainsi nii di déglu tamit samay adversaire, samay am di jàmm baal ñi ma bëgg, man ñooñu laay déglu, parce que man maa amee combat, ñii dañuy sonn, cool yi day bëri, wax ji bëri, ku ne jàppal bàyyi xeeñ xeeñ, xam nga. Moo tax ñun suñu lépp a metti daal, moo tax nanga nanga la ñuy def, mais nekkul la ñuy moytu kii wala ñuy teggi kii. Làmb pour man boo si xasee ba dugg rek la ngay séentu roi des arènes. Kon looy ragal si làmb? Amatoo loo ragal, parce que ni nga bëree ñëpp. Waaw, mais tamit mënoo bëree fii. Am na gis nañ fi ay mbër yoo xam ne ñu ngi dem ay États-Unis di ñëw, dañ leen tànnal ay combat yékki leen, tey ñu ngi nii di bëggee nekk si làmb ji, xam nga di def lu leen neex, te dañ leen tànnal ay combat yékki leen ñu dem suñu yoon. Ñun kenn tànnal lañu yaar si yoon yu miti, te xam nga lii suñu kanam sax moo gën a miti sax lii di ñëw. Waaw, lii suñu kanam moo gën a miti lii paase nii. Mais gars yi nañu jox adversaire yu baax yoo xamante ne nii, xam nga làmb xam nañ leen. Mais waa Tëngéej xamuñu ñi ma war a bëreel tamit, man ñooñu du ma bëreex ñoom. Man ku ma Samay supporter ku ñu xamul du ma bëree yow.
Ok mbër, ñu gis ne da nga bokk ci révélation yi nga xamante ne dañoo nekk fii nga xamante ne moom mooy Tëngéej. Ñu gis ne fii nii amoon na ay mbër macha Allah yu mënoon bëre, mais léegi kenn déggatu leen. Yéen révélation yooyu, est-ce que gëm ngeen ne roi des arènes di ngeen ko indi fii nga xamante ne moom mooy Rufisque?
Waaw, Tëngéej moom yenn mbër yi ñu ngi leen di dégg, parce que boo gisee Tëngéej ni mu bindoo la, Tëngéej ni mu bindoo moo garaaw. Ñun dañ maa nga si biir wax maa la koy wax, ñun amuñu ko ñu jàppale, amuñu ko ñu yërëm, dañuy am combat ñoo siy nekk di natta di sonn, suñuy yaay di daanu di jog, xam nga, Baay Faal di daanu di jog, te yaane ñëpp gaa yëpp di daanu di jog di sonn, xam nga, amuñu ko ñu jàppale quoi. Mais ay mbërëng fi, ay champion, ay Ronaldo a ngi nii, gars yi war nañ leen utal combat, ñu ngi fi nekk ay xale yu ndaw, xam nga, mais suñuy grand frère lañ, seen ginnaaw lañ topp. Waaw, mais loolu nag ñu ngi si dynamique boobu noonu, ainsi ñu ngi si dynamique boobu noonu, ainsi nii Tëngéej bëgg nañ ko defar yékki ko ba gars yi boo xoolee saison bi passé rek nga xool mbëri Tëngéej ñaata sortie lañ def, ñaata victoire lañ am. Làmba ji ren ñoo si ëpp ay victoire, mbëri Tëngéej yëpp a daan, mbëri Tëngéej yëpp a daan, yëpp yëpp yëpp, xam nga. Di gërëm nag doomu daangu, maa ngay gërëm baax, di ko jaale benn magam quoi, benn magam moo génn àdduna, di ko jaale yàlla nga yàlla xaare àjjana firdawsi, di ko jaale mbooloom Tëngéej, di ko jaale mbooloom Sénégal, mbooloom jullit ñëpp, kuy jullit maa ngi lay jaale magu doomu daangu bi quoi, yàlla nga yàlla yërëm xaare ko àjjana. Mais Tëngéej tamit xam nga gars yi ñu ngi si dynamique bu baax, ñu ngi bëre di daan, nekk si liñ war a nekk, xam nga. Waaw, ñun ay mbër lañ, moo tax am na yu bëri yoo xam ne duñ si dugg, mais xam nga buñ xooloon ni ñuy dundee rek ah ni mu mitee, mënoon nañ dem di dundal leneen, mais yooyu yëpp dañ koy jël maîtriser ko, xam nga, def ko doole biir ngir boroomam. Mais Tëngéej fii dafa nekk loo xam ne nii kenn jàppale ñu ko, dañ koy waxta deere, kenn jàppale ñu. Gars yi bu ñu jàppale dañ fiy indi liñ soxla, lu waa réserve dañ koy indi, parce que ñun mën nañ ko, xam nañ ko, te bëre baa ngi fi, fit baa ngi fi, lépp a ngi fi, Tëngéej am na lépp. Waaw, gars yi nañ si jàpp quoi.
Ñu gisoon Tëngéej ki nga xamante ne moom mooy Pala Meng, bokkoon ci écurie Lébu gi, mu daan tëgg li nga xamante ne moom mooy combat, nekkoon promoteur. Ñu gis ne léegi kenn gisatu ko ci li nga xamante ne moom mooy wàllu làmb ji muy tëggati ay lii. Est-ce que loolu noonu bokkut ci li leen sooxe ba nga xamante ne amatoo leen ko leen jàppale?
Waaw, loolu tamit dama si sawar a tontu quoi, ngir Pala moom nekkoon na fi di jàppale làmb waa Tëngéej, mais bi mu bàyyee xaw na bekkoor quoi, xaw nañ yëg metti tuuti quoi, wax dëgg yàlla. Mais moom tamit dama koy ñaan rek, maanaam du ñaan sax, mais maanaam pour mu gestu ndaw ñi quoi, parce que mbëri Tëngéej yi amoon nañ fuñ ko tegoon quoi, moom na ñëwaat, même bu mënul ñëwaat si làmb sax muy xool booy di leen jàppale, xam nga, di waxtaan ak gars yi, gars yi di am ay combat affaire yooyu noonu. Pala moom ku baax la, maa ngi koy nuyu au passage, ñu toog fii ñëpp genn wàll gi ay jarbaatam lañ, xam nga, di ko nuyu bu baax a baax. Mais nañ ñëw jàppale ndaw Tëngéej ji, parce que ainsi soxla nañ jàppale. Maire Tëngéej moo fi nekk te kenn xamu ko, dama koy wax te dee dafa toog ba si yàgg di xutte ay carton, ñu ne ko bàyyi kaay maire ngi nii mu dal si, mais noonu la ñu sonalee ainsi nii. Mais nañ dimbali si Tëngéej, Tëngéej dañ ko war a defar ainsi, xoolal xoolal Tëngéej ni mu mel. Tëngéej ainsi nii noonu la doy waaree barke Alxuraan. Mais nañ jàppale Tëngéej, même bu dul làmb sax, mais nañ jàppale Tëngéej, parce que man sama couleur dëkk man loolu moo ma ñor, même bu dul ay làmba yi sax dañu war a jàppale Tëngéej, yërëm waa Tëngéej yi, xam nga. Waaw, loolu kese la quoi, am bam problème ak Serigne Bamba.
Ok mbër, instant bi koo teg sa bët?
Waaw, sama bët fi ma ko teg bëri na, sama bët fi ma ko teg bëri na trop, ngir boo nekkee xale nekk si yoon da nga war a am loo gëm, am loo bëgg, xam nga, te ñun am na luñ bëgg.
Ok, kan nga gis ne instant bi bu saison bi ubbee war nañ la mën a boole nga bëree ak moom prouvé?
Adversaire yi bëri na te ainsi koo fi lim rek day taxaw ne xeexee, mais combat bu neex. Mama Lamine combat bu neex la, Tapha Mbeur tamit combat bu neex la, temps yi mu ngi si forme, taxaw na, liggéey na, parce que si defet la jóge, mer na. Gars yi dañoo woon sax Tapha Mbeur nangam ak nangam nii nii sax, yow da nga war a xool leneen, mais moom mu ñëwee baax na. Mama Lamine tamit baax na, xam nga, Tapha Leer tamit baax na. Gars yi nañ ñëw ñu bëre, bat Serigne Bamba nañ ñëw ñu bëre gars yi, parce que gars yi bëri dañ toog yaakaar si man, xam nga, yaakamti sama combat, parce que bu ñu bëree day neex, lu ñu def day neex. Waa Tëngéej ñoo ñu bëggal suñu bopp, li am ni du ñun de, yàlla moo ko dogal, sunu borom moo ñu jël bëggal ñu boppam, dénk ñu benn affaire, yàgga yàgga da koy jëlaat. Heure bu ko waree jël, bu ko nammee pour jël ko si ñun, da koy jëlaat joxaat ko keneen. Làmba la rek, c'est que dañ nekk si làmba, am si ay jéego, nekk xale yàgguñu si, am si ay jéego di def suñuy preuve. Moo tax ñu bëri ñii dañ naan lii, ñi naan laa, parce que yoon wi moo gaaw, mais macha Allah yàlla bu si cat dugg.
Loolu rek la ñuy ñaan, Yàlla ñu Yàlla may kantan ak dooley biir ak xolob muñ fii si Tëngéej. Yàlla ñu borom bi dimbali suturaal ñu. Wax ji bëri na trop nag, mais xëy na ku nekk si yoon moom la ñuy wax. Xëy na mu nekkul woon si làmba nii, xam nga garaawul quoi, mais si làmba lañ nekk ay xale yu ndaw def suñuy jéego, moo tax wax ji bëri. Mais tamit Jibi maa ngay ñaanal quoi, moom dafay sonn si man. Damay bëre mbokk du ma ko gis, du ma gis kenn. Tey nii bu la Yàlla dimbali woon, boo demoon ba borom bi dimbali, da ngay gis façon nit ku ne. Te fan yii nii dañuy bëre di daan affaire di neex, ku nekk ay ñëw naan ay, mais moom day métti, du daw mu neex, du daw. Man looloo tax ma bëggal ko sama bopp daal ba Serigne Bamba.
Ok mbër, looy tàggatoo ndax dafa mel ne li ñu cëraloon ci waxtu mi ngi xuus jeex.
Waaw, li may tàggatoo di gërëm waa Tëngéej rek, di ñaanal waa Sénégal ne Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, Yàlla na fi jàmm yàgg, te nit ñi tamit nañ yërëmante seen biir, jàppale seen biir. Waaw, parce que borom bi bàyyi, xam nga loolu la bëgg, loolu la nama si ñun quoi, yeneen te jàmm di demalante seq jàmm, xam nga loolu dafa neex waa. Ronaldo a ngi nii suñuy mag la, mais noonu la ñuy yéenee jàmm. Billaay wallaay, dañu teg si code, dañu teg si yoon. Ay baabu kale gars yi bàyyi ñu kenn, ku ñu lim rek dañ juum. Di gërëm waa Mbour, sama papa maa ngay gërëm bu baax, Ndiaga Diop. Maa ngi gërëm sama papa, di ko gërëm bu baax. Sama yaay maa ngi koy gërëm, jàppale na ma. Di gërëm mbooloom àdduna, di gërëm waa Njaayeen, xam nga gars yi Baay Faal yi bàyyi ñu kenn. Bu ñu limul nit rek wala ñu def neen rek dañoo juum. Paate Boy tamit maa ngi koy gërëm bu baax, Paate Boy mu lew na. Moom damay am combat da siy jàppa, day jël ay 200 bee di ma ko jëndal. Mënoon na ko si bañ a fekke, mais maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm nag seen site bi quoi, ay borom baax ngeen, parce que da ngeen di jël gars yi, xam nga, di leen teg si code. Yéen rek bàyyi boo leen fi amul woon tamit, xam nga affaire day xam naa dina gën a metti quoi, mais da ngeen di feeñal lu nëbbu. Waaw, ñëw ngeen fi jël tamit lii war a feeñ, ngeen feeñal ko. Waaw, di leen ñaanal Yàlla ngeen dema dema dem ba am ay, waaw, lu ñor na daal seen lii ngeen yor ni bat Serigne Bamba. Di kontaan si yéen bu baax a baax, di leen jërëfal. Bàyyi asamaan si ainsi noonu la xiinee, bàyyi taw bi mu ngi wàcc, xéewal bi gars yi nañ yéenante jàmm, dëkk bi gën a neex. Wóor na Alxuraan, xéewal gi teew, lépp lépp nice. Bat Serigne Bamba kontaan nañ naka, jaajëf fa ësal, jaajëfatee, kontaan nañ bu baax.
Ok, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku nag moo nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Papa Yade. Ñu ngi ko fekkoon fi nga xamante ne moom mooy Rufisque, bokk ci li nga xamante ne moom mooy écurie Lebougui gi. Nii rek lay demee saa su nekk ak ki nga xamante ne moom mooy Sista Eva la Tigresse, ci ki nekkoon ci caméraman bi nag di ki nga xamante ne moom mooy Nguuda Bapulo Jéere ak ki nga xamante ne moom mooy Omar. Ah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen ak beneen.